Kilifteefu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, Sëriñ Abdou Salam Diène ibnu Mame Cheikh Issa Diène. Fédération des daïra Nahju Xadaa'il Haaji li xidmatil qadimi fil Quran lëkkale bépp dongob tarbiya ak bépp dongob jàngaan bu mës a jaar ci daaray Sëriñ Abdou Salam Diène ibnu Mame Cheikh Issa Diène, ci njiitul Sëriñ Abdou Ñang, te ñu gën koo xam ci Sëriñ Abdou Mbuub, Sëriñ Abdou Salam Ñang, Sëriñ Youssoufa Diène, Sëriñ Abdou Khadir Diène ca Mboro. Mboolem dongay laxasaay yi ak mboolem dongay njàngaan yi daaray Sëriñ Abdou Salam Diène ibnu Mame Cheikh Issa Diène ñoo am mbégte di leen yëgal bisub Alquranul Karim ba ñu baaxoo at mu jot ca daara ja. Ñu jàpp ko samedi 28 ci weeru mars 2026, daaray Sëriñ Abdou Salam Diène ja nekke Mboro, quartier Touba Tawfekh. Ñu ngi soññ nag jëwriñi section yi ak sous section yi ak membre yi, góor ak jigéen, bëgg ñu farlu ca te fonk ko te waajal ko. Ñu déedal ca section bi lëkkale dongay tarbiya yi ak dongay njàngaan yi, ci njiitul Sëriñ Abdou Salam Dieng ca Touba, Sëriñ Mass Dieng ca Bëdd Forage, Sëriñ Mame Cheikh Bey ca Italie, Sëriñ Khadim Ndiaye ca Espagne. Ñu ngi soññi waa section Ndande, ñu jiital ca Sëriñ Modou Fall Ka, Sëriñ Alhaji Touré ak Sëriñ Thierno Ka, soxna Jenn, soxna Soda Mbow, soxna Jaaje Bey. Ñu ngi soññi waa section Njaxeer, ñu jiital ca Sëriñ Alhaji Ndiaye, soxna Mame Diarra Dieng. Waa section Gadd Bitiw, ñu jiital ca Sëriñ Abdoulaye Diagne, Sëriñ Khadim Touré, soxna Fatou Touré. Waa section Thiey Thiey, ñu jiital ca soxna Boussa Silla, soxna Ndiaye Ñang, Sëriñ Assane Diagne, membre yi góor ak jigéen. Ñu ngi soññi waa section Ñoxul Fall, ñu jiital ca Sëriñ Mor Fall. Waa section Ngey Ngey, ñu jiital ca Sëriñ Cheikh Tedd Sey ak Sëriñ Modou Sey. Waa section Gati Guy, ñu jiital ca Sëriñ Ousseynou Seck. Waa section Touré Mbaye, ñu jiital ca Sëriñ Abibou Mbuub ak soxna Absatou Seck. Waa section Bëdd Forage, ñu jiital ca Sëriñ Ngagne Dieng, Sëriñ Maguette Diop ak soxna Kumba Diagne. Mboolem waa Mbaaxeen, góor ak jigéen, ñu jiital ca Sëriñ Amsatou Dieye, soxna Nogay Dieng, soxna Fati Gueye, Sëriñ Aliou Diop. Ñu ngi koy yëgal waa Touba, daayira Taysirul Asir, njiital ca Sëriñ Mame Cheikh Tandine, Sëriñ Cheikh Ndiaye ak mboolem membre yi góor ak jigéen. Fédération bi lëkkale waa kër Cheikh Abdou Salam Dieng, jiital ca Sëriñ Khadim Mbacké ak Sëriñ Ibrahima Dieng ak mboolem membre yi góor ak jigéen. Waa daayira fi xili yéene bu Dakar, ñu jiital ca Sëriñ Khadim Dieng, soxna Ndey Dramé, soxna Daba Sakho. Mboolem waa Kayar, ñu jiital ca Sëriñ Khadim Ndiaye Kayar, Sëriñ Modou Thiaw, Sëriñ Ibrahima Gueye, soxna Nogay Ndiaye, soxna Marème Niang. Waa Daaru Jenn Saloum, ñu jiital ca Sëriñ Cheikh Jenn, Sëriñ Abdou Salam Fall, soxna Seynabou Dieng. Ñu ngi koy yëgal waa Njenne Lagat, ñu jiital ca Sëriñ Cheikh Dieng. Waa Daaray L'Islam, ñu jiital ca Sëriñ Talla Sall di jëwriñu waajuri dongo ya. Mbooleem jàngalekat ya, ñu jiital ca Sëriñ Aliou Diop. Ñu ngi koy yëgal bokki taalibe yi nekk ci diaspora bi, rawati taalibe yi nekk Italie ak mbooleem soppe ya, ñu jiital ca Sëriñ Cheikhouna Mbacké, Sëriñ Malick Fall, Baye Modou Diagne. Ñu ngi koy yëgal mbooleem dayra yi nekk Italie, jiital ca Sëriñ Cheikh Touré, Sëriñ Sidi Fall ak mbooleem membre yi góor ak jigéen. Dayra yi nekk États-Unis d'Amérique, ci njiitul Sëriñ Mbaye Yëmmu Ndiaye ak Sëriñ Mame Cheikh Dieng, di ci beral ab woote njabootug Cheikh Abdou Salam Dieng, ñu jiital ca Sëriñ Sidi Bara Dieng, soxna Muslimatu Dieng. Waa Mboro ak lu ko wër, jiital ca Sëriñ Abdou Mbacké ibnu Sëriñ Mourtala Mbacké, di ko yëgal Sëriñ Mourtala Fall, jëwriñi institut Al Azhar bu Mboro, Sëriñ Khadim Dieng ak Sëriñ Abdou Latif Dieng ak mboolem waa institut Al Azhar bu Mboro. Ñu ngi koy yëgal Sëriñ Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye ak mboolem waa Naylun, Sëriñ Mourtala Mbacké waa Mboro Géej, Sëriñ Modou Diouf waa Darou Salam Diouf. Ñu ngi koy yëgal mboolem sëriñ daara yiy jàngale Alquranul Karim te commune Mboro ak lu ko wër, rawati waa Naylun, jëwriñ Sëriñ Abdou Mbacké ak mboolem waa Touba Ndiaye. Di ko yëgal itam imaamu Touba Ndiaye. Ñu ngi soññi waa Touba Tawfekh, ñu jiital te Sëriñ Ibrahima Lay, Sëriñ Balla Bey, Sëriñ Modou Ndiaye, Sëriñ Aliou Ndoye. Ñu ngi soññi mboolem soxna ya nekk ca dëkk ba, jiital ca soxna Bintu Ndiaye, soxna Khady Lay, mboolem ndeyi daara ya, ñu jiital ca soxna Nogay Bey. Ñu ngi soññi jëwriñ ji séq liggéeyu waañ wa, jiital ca Sëriñ Abdou Khadir Samb, Sëriñ Cheikh Awa Thioune ak soxna Ndey Lay. Ñu ngi soññi mboolem ndawi dëkk ba, jiital ca Sëriñ Mor Anta Ndiaye, Sëriñ Mourtala Thioune. Ñu ngi koy yëgal chef de village su Touba Tawfekh ak mboolem waa dëkk ba, bàyyiwuñu kenn. Sëriñ Modou Ndiaye, imaamu Touba Tawfekh. Ñu ngi koy yëgal waa Ndioufène, ñu jiital ca Sëriñ Ibrahima Ndiaye, Sëriñ Ibrahima Diouf. Ñu ngi koy yëgal waa daaira Murid Sadikh soppay Sëriñ Naar Jenn bu Ngay Ngay, ñu jiital ca Sëriñ Naar Kan ak Sëriñ Mor Baar, Sëriñ Abdoulaye Ba, soxna Aram Fall ak mboolem membre yi góor ak jigéen. Ñu ngi soññi waa daaira Maam Jaara bu Mboro, ñu jiital ca soxna Aram Ñang, mboolem waa Tiwaawoon, ñu jiital ci Sëriñ Ndella Ndiaye, Sëriñ Cheikh Ndiaye, mboolem commerçant ya nekke Mboro ak lu ko wër, ñu jiital ci Sëriñ Ngom, Sëriñ Mbàkke jiite, Sëriñ Ibrahima Touré, Sëriñ Assane Mbaye. Di ko yëgal marchand ambulant ya nekke Mboro ak lu ko wër, di ko fàttali jëwriñ yi daara ji, jiital ci Sëriñ Mouhamadou Ly, Sëriñ Cheikh Bey. Di ko yëgal mboolem dongo yi nekk ci daara ji, di ko fàttali seeni waajur, ñu jiital ci Sëriñ Fallu Jenn, soxna Maam Jaara Ndiaye, jëwriñ Sëriñ Yusufa Jenn. Mi ngi leen di fàttali jaayante yi nu baaxoo at mu jot te mu jëm ca daara ja: 100 paqueti saabu ak 100 kilo suukar ak 20 bidon yi diw yu 20 litres. Fédération des daïra Nahju Qadaa'il Aaj lëkkale mboolem dongay tarbiya ak dongab laxasaay bu mës a jaar ci daara yi Sëriñ Abdou Salam Jenn, ñoo am mbégte di leen yëgal bisub Alquranul Karim ba ñu baaxoo at mu jot ca daaray Sëriñ Abdou Salam Jenn ga nekk Mboro, quartier Tawfekh. Ñu jàpp ko samedi 28 ci weeru mars 2026 ca daaray Sëriñ Abdou Salam Jenn, Mboro, quartier Tawfekh. Bu ñu xëyee dalal gan ña, jàng Alquranul Karim ak xasida, def ko addee Sëriñ Touba ak Maam Cheikh Issa Jenn, ñaanal ca mbooleem jullit yi dawlu, ñaanal Sëriñ Abdou Salam Jenn ak jëwriñ yi mu seqal njàngale mi ak waajur yi dongo yi ak dongo yi, ñaan jàmm ci réew mi. Waaye nag bu ñu noppee, dongo ya daañu jongante ci Alquranul Karim ak xasida, daañu jongante lenn ci culture générale, ci lenn ci mbindum Sëriñ Mbay Jaxate ak lenn ci taarixu mag ñi. 15.
Heures ñu julli bernde, daal di waajal nag waxtaan wu mag wa, lenn ci njëriñul jàng ak jàngulu ak jàngale, nga ne li Alxuraanul Karim ak i tëdd ngaam ak taxawaayu daara ji, li mu weesu ak fi mu toll ak li mu dëgmal ak i mébétam ak i xemem teefam. Sëriñ bi sant mbooloo mi, soññi leen, ñaanal leen, yëbi leen. Ñu ngi koy yëgal mboolem jullit yi ak taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wëllëre yi, am ji jàmm yi. Ñoo ngi ñaan ku teew ca bis ba laq ci ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, barke Maam Cheikh Issa, barke Sëriñ Abdou Salam Diène. Quraanul Karim ay mbambulaan waaju ak si duy di faj aajo ak a fekk ay balaay fanq wépp ay. Quraanul Karim docteur la, kum faj mu dal di wér, ku koy jàng am barke, ngërëm, xéewalam yëwër. Quraanul Karim ay yoonu njub, waaju tàbbi raw, di yóbbal ci kuy wut ay ngërëm, cër bu ñëpp naw. Quraanul Karim ay ngën ji tolloo ca bay mu ñor, te muy wéeru waay bay tax nga raw noon ya duñ la wor. Quraanul Karim ngay jàng jub dal di laqipal fa Yàlla ak Yonent, am barke, xéewal yu ànd wal.